Mbokki Sénégal, asalaamualeykum. Man seen xarit, seen mbokk, seen wëllëre di Ousmane Sonko, président parti bi ñuy wax Pastef les Patriotes, bokk ci coalition bi ñu tuddee Jotna, di député à l'Assemblée nationale. Maa fas yéene ñëwaat ak yéen si diir bu gàtt rek, waxtaan ak yéen tuuti ci xew-xewu jamono, rawatina nag su dee xew-xew boobu daf ñoo laal. Ñu ciy waxtaan ci lu gàtt, di nuyu waa Sénégal yépp, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di am satisfaction trop ci màggal gi ñu génn, nga xam ne Yàlla may nañu ñu teew ko dem ci, am ci it tertu ak dalal goo xam ne kawe na suñu njort, donte sax yombul woon, ndax pexe bu dul pexe jinne nit ñi def nañ ko pour saboter suñu màggal ba lenn ci kilifa yi sax duñu dalal. Ñi àndoon ak ñun nekkoon ci délégation bi xam nañ li ñuy wax, waaye Yàlla may ñu ci loo xam ne defe naa néew na ku ko ci am, ndax ay kilifa yu màgg màgg dalal nañ ñu, bernde ñu, waxtaan ak ñun waxtaan yu am solo yoo xam ne yéen ñëpp suivre ngeen ko ci réseaux sociaux yi. Kon loolu li muy wane rek mooy dëggay mucc. Mën nañu wër ci nopp nit ñi di wax, di essayer yàq deru nit ñi, waaye kilifa diine yi kenn mënu leen manipuler. Yàlla na leen Yàlla fayal, Yàlla na leen Yàlla bàyyi suñu kanam ci lu yàgg yàgg yàgg. Dégg nañ it seen dénkaane, te loolu daf ñuy gën a soññ ñu gën a góorgóorlu. Li muy wane rek mooy ñu ngi ci yoon bi. Fii ñu nekk nii jóge ci xew-xew bu ni mel nga xam ne daanaka jeexagul sax, waroon nañu jombale peut-être di wax ci wax yi nga xam ne dafa jëm ci mbirum politique ak mbirum àdduna. Waaye nag dafa fekk ni bu dee ñu ngi ko seqal teggiwuñu, waroo teggi. Dégg nañ tam yéen ñépp seen woote, ñu bari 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 wax nañu ne waruñoo àddu ci mbir mi, waruñu cee tontooti, mbir mi dañ ko war a bàyyi noonu, parce que sénégalais yi kenn ku nekk am na ràññe, mun na am capacité ràññe. Waaye dafa fekk ñun suñu duggee ci mbir dañ koy topp ba mu jeex, parce que lu ko may rek mën na bàyyi ay lënt-lënt ci xelu ñenn ñi. Te nun dafa am lu ñu sénégalais yi xamee wóoluñu loolu, mooy dañuy wax dëgg, jëf dëgg. Loolu moo ñu andi ci politique, te noonu lañu doxalee ba fii ñu toll nii. Te mosuñoo wax sénégalais yi lu dañ. Wax ji mun na bëri, politique bi ñu essayer jaxase carte gi, am ñu leen di bindal, ñu leen di bindal, ñu leen di waxal, di leen waxal. Waaye bu ñu demee ba ci cappaandaw bi, fu muy mujje mooy la Ousmane Sonko waxoon mooy dëgg. Moo tax du ñu xeeb dara, ndax suñ ko bàyyee noonu ëllëg da ngay xëy lépp ñu affiché ko ay titres yu rëy rëy rëy, bindee ko noo xam ne mën na ëlëb sénégalais yu bëree bëri bëri. Moo tax ñu ne tey dinañ ci wax, tey nag lañ ciy mujjee wax, tey lañ ciy mujjee wax, waaye dinañ ko wax ba mu jeex tàkk. Ndax ku Yàlla may amoo loo nëbb, ku Yàlla may amoo looy nëbbatu ci wàllu wi ñu yëngatu muy wàllu politique, suñu loxo ci kaw amuñu lu ñuy nëbb, te dinaa ci dellu si. Boo yox yoxee ba ñi nga xam ne ñoom dañoo tilim, seen loxo tilim, war a mun a ut moroom, parce que bu ñu dooree politique ba léegi, bu ngeen seetloo, ñoom weddeetuñu ni ñoom dañoo tilim, te Sénégal yëpp xam nañ ko. Waaye lenn rek la ñuy ut, nu ñuy def ba gàkkal deru Ousmane Sonko ba Sénégalais yi ne moom ak gaa yi benn lañu. Moo tax saa suñu tegee tuuma dañ koy teggi. Di wax tamit rawatina suñuy militants ak suñuy sympathisants, ne leen politique dafa am nu mu demee. Politique dafa ànd ak polémique, politique dafa ànd ak coow. Ku yaakaar ni politique c'est un long fleuve tranquille boo xam ne yow kenn du la pexeel, kenn du la sosal, da ngay nax sa bopp. Li am solo rek mooy lu ñu mën a ruumanaat rek, lu ñu mën a nas ba toog rek, àdduna du dox ba ñu fekk la foofa. Loolu rek moo am solo. Mais tuuma dañ koy teggi, ndax lu ko mooy mu jax-jaxal xelu nit ñi. Dañ naan seytaane waxul dëgg, Waaye mun naa andi lënt ci xelu nit ñi. Ba tax nag nee naa tey laa ci wax, tey laa ci bi ñu commencé ba léegi waxuma ci, dama doon bind sama page Facebook, presse bi jël, keneen jël, keneen jël, waaye kenn dégg gu ma ma àddu ci. Tey laa ciy wax, tey laa ciy mujj. Waaye njalbeen may commencé wax, dama bëgg ñun Sénégal yépp ñu dëppoo ci lenn. Loolu dafa am solo ci li may wax liy ñëw. Mooy tey dañoo xëy génne audio. Audio ba, ki ko waroon génne dafa daw res moom, ndax dafa taxaw wax Sénégal yëpp ne su ma nee prip, ma ne ko prip. Waaye xam nga ñu ne da ngay def course 100 mètres direction bi, ñu ne la prip, nga daw jëme côté bële di ut koy ñëw teg mu dawal la. Loolu ci ragal la bokk. Ba tax nit ñi ne ma nag ñi mu yebal, nga xam ne bëgguma tudd sax tur bi ñu leen tuddee, waaye Sénégal yëpp xam na ko, mooy xeetu kuti yooyu. Ñooñu waruñoo woon doon sama nawla yu may tontonteel. Waaye ne dama ne mbir mi nañ ko jeexal mu jeex, mu leer nañ ci bopp Sénégalais, ñu jublu ci leneen. Ma fàttali ni suñu d'accord ñun ñëpp ni audio bi léegi mooy référence bi, te ñoom ñoo ko génne, kon ñoom dëggal nañu audio bi. Xam nga su doon maa génne audio, mun nañ ne sax am na nu mu mel, mais ñoom ñoo génne seen audio. Amul leneen lu mun a doon seede tey ci wax ji ñuy wax lu dul audio boobu, parce que keneen ku wax dafa far fi mu far ba noppi. Doo mus a gis koo xam ne dañoo yor sànqalam teg ko fi ñu ko teg, mu génn di leen weddi. Ba ci diine gi ñu gëm dafa am ay charte pour nit mat seede. Kon audio bi ñun ñëpp d'accord nañ ni tey mooy élément de référence. Loolu dafa am solo. Audio bi nee nañu gën saa gudd 30 secondes def wala 28 secondes, mooy élément de référence. Audio googu la ku ñuy wax Mansour Faye di ministre de la République wàcc ba ci suuf ne moom wër na di fortaatu ay audio yu muy génne. Audio boobu la génne. Bi mu génnee, xam naa ni Sénégalais yépp am nañ déception, parce que ñëpp jàppoon nañ ni audio bi lu doy waar nekk ci biir audio bi. Waaye bi audio bi génnee, Sénégalais yépp am nañ déception. Waaye li gën a am solo mooy audio bi daf noo dëggal ñun. Dinaa ci ñëw léegi. Moo tax bi ñu gisee ni audio bi doyul wala audio bi dafa wëlbatiku contre ñoom, la ñu yebalaat ay nit ne leen dem leen def interview pour mottali. Waaye ma dellu si la ma doon wax, audio la ñu yéeg, la ñu annoncé woon Sénégal yi ne leen am nañu audio boo xam ne bu ñu ko génnee àdduna tukki. Génne nañu audio bi, Sénégal yëpp dégg nañu. Muy benn. Ma fàttali lan mooy wax ji. Wax ji mooy moom Mansour Faye dafa génn ci émission ne moom buñ ko woowee fi mu war a layoog sénégalais ci koppar giñ ko dénk du fa dem. Ba mu ko defee, ma dem sama tournée Saint-Louis, journaliste yi tàllal micro ne ma lii Mansour ma Faye la wax, lan nga ci xalaat? Ma ne leen bu soobee Yàlla, xaw ma tey la, xaw ma subal, xaw ma gannaaw suba, waaye Mansour Faye dina layoog sénégalais. Te nekk goro président de la République terewul nit mu layoo, parce que dañu laa dénk suñu koppar, te du benn milliard, du ñaari milliard, waaye ay téeméeri téeméeri milliard la Mansour Faye yoroon ci loxoom, am nu mu ko yore, te dinaa ci ñëw léegi. Loolu mooy wax ji, te loolu rek moo intéressé Sénégalais yi, parce que Ousmane Sonko, Mansour Faye gisee nag moom wala gisoo ak moom, kañ la gisee, loolu yokkul dara ci Sénégal, wàññiwul dara ci Sénégal. Waaye li gën a am solo ñu bañ koo réere mbir mooy téeméeri téeméeri milliards yooyu mu yoroon war koo layoog Sénégalais, te nee na lànk na du ko layoog Sénégalais, te loolu naa ci waxaat ci kanam yi. Ba ma ko tontoo, bi ma waxee loolu, mu dem ci ëllëg sa émission, mooy li ngeen doon déglu léegi audio, ne moom ñëw na sama bureau sukk saraxuma ñaan ma audience. Loolu dafa am solo. Ñëw na sama bureau sukk saraxu ñaan ma audience. Wax jooju lañu tontu ñun. Ma tontu leen ne bi Sénégal di Sénégal ba léegi musuma gis ku mun a nal ba mel ni Mansour Faye. Bi Sénégal di Sénégal ba léegi Dundaguma ba gis ku mun a nal ba mel ni Mansour Faye, parce que li mu wax amut. Mu dellu si waat def ay génnam ne am naa sax lu may génne, def déclaration 5 minutes bu koy firndeel. Lii mooy les faits.